Doo nit, parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah. Te ñun bu ñu ñëwee ci sunu gàmm, muy guddi yonent bi, lu ci waay am boo ko ci defee dagan na. Ñu ñëw ci bisu Serigne Touba, lu ci waay am boo ko defee dagan na. Kon yaakaar naa ni bisu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii. Moo tax ma ne ku baayam baasu rek mooy mel.
Mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie, parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kawam. Lan la, lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñoom?
Waaye mbaa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom.
Ndax lan?
Man daw ma dara, daw ma daali démb, daw ma daali tey, daw ma daali maa saa ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom, waaye man ku ma attaqué da ngay dégg, ndax daw ma dara, ragalu ma. Ci réew mi laa dëkk, fii laa juddoo, du ma fi qu'est-ce qui se passe, du ma fi sekk, c'est-à-dire dara wàccewu ma fi, oto bi wàccewu ma, fii laa dëkk, fii laa juddoo. Ku ma wax lu ma tey añ doo reer, ndax moom tey moom xam naa ko ni añut. Ndax ba ma xëyee wax démb, ma ko tontu vite fait.
Mais Yi nga ko tontu seetlu nga ko, bomb yi dal na de.
moom du ma ko may dara. Dalagul, comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police, moom moo am droit wax te kenn du wax.
Waaw.
Est-ce que mënatu nga yóbbu nit police sax?
Ku mu yóbbu waa yow police. Police pas nguur gi jeex na, mais police nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf, nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police. Ma ne ko baayam moomul police, moom réewul, ndax moom réewande yi mu réew, réew yooyu daa xewi. Ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew, ñu réewande yu bees la, ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am, lépp am.
Suus am.
Suus am, lépp am. Kon moom réewul, nee naa ko moom réewul. Xam nga lu tax réewul? Tant que dayut ci plateau réewul. Te ñu dañoo day fi ñuy toog.
Laa ilaaha illallaah. Ndànk ndànk ndànk.
Ah, yërëm ko la am.
Ñu leen ci jàmm. Waa nañ leen dem ba fee.
Waaw, bu kenn zoom kanamam bi waaye arrière leen.
Mame Ndiaye ngi noonu.
Kenn boy bu zoom kanamu maam bi, maam lii la gën a bañ. Maam lii la gën a bañ kuy zoom kanam.
Waa xew mi fan la sax? Sama neen def yéen a ngi ci jàmm.
Ndànk rek, ndànk.
Yaay Ndeye Ndiaye.
Yaa ngi ci jàmm? Ci loo nekk? Ça va bien. Ana Ndeye Ndiaye? Ah, ñëwagul. Waa.
Dégg sénégalais yi lan la secret bi? Maam fu mu dem dégg Mame Ndiaye Savon, lan la soppe yi day gën di yokk, macha Allah.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moo ko def, dañ koy sante Yàlla bu baax, parce que loolu yombul. Foo dem rek nit ñi bëgg la. Loolu Yàlla moo koy def ci nit, kenn mën ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, kii Mame Ndiaye, donc lu lay laaj rek mooy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Ndiaye. Donc ba tey nga bàyyi sa yite yëpp ñëw teewal ko ci bésam bi, sa diggante ak Ndeye Ndiaye lan la?
Waa, Ndeye Ndiaye moom dafa baax. Man li ma koy wax chaque jour rek, moom moo ma jàpp, moom moo tax ma jàpp ko comme ni ma jàppee. Daf may woo téléphone, day déggante ak man, te nit ku baax la. Su coow amee wala dara, daf may woo ne ma bul doxalee nii, bul waxee nii, ne ma ñun ñoo la jiitu ci nit ku siiw, te ñun lu ne la ñuy dégg te doo ñu dégg ñuy tontu.
Ma doon nit ku ko naw, nit ku ko respecté. Ah, parce que man nee naa leen ku ma yëgalul du ku ma yëgul du ma la yëg. Te moom moo ma yëg ndax man maa njëkk a xewle. Bu bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw fekk ma Pikine. Kon tey moom bu xewlee nekk Thiès, li may mën a def mooy di ko fay pour bàyyi lépp lu ma jàppoon ma ñëw, ndax tey bëri naa programme yu bari, mais dama ne il faut ma ñëwal Ndeye Ndiaye ndax nit ku baax la.
D'accord, mi ngi noonu. Lu ñu def kon lu dul laajte li nga xamante ni moom mooy actualité, ki nga xamante ni moom mooy Aïssatou Diop Fall wax na, yow it nga delloo ko sa problème ak Aïssatou Diop Fall lan la?
Non, loolu moom duma ci débatwaat parce que wax naa ci li ma ci bëggoon a wax lépp, parce que intéressé wu ma nit koo xam ni tekkiwul dara, foo toog di ñu lay laaj ci moom ngay wax, bu yàggee nit ñi dañ lay jépp.
Ah Boo tekkiwul dara Aïssatou Diop Fall.
Mais wax ju yegg dafa ko ma Aïssatou Diop Fall nga ma laaj, mu ne la nit ku tekkiwul dara du ma waxati ci moom, parce que bu la nit ñi di dégg ngay wax ci moom chaque jour sax duñ la nawloo, duñ la respecté, te ñun ay quelqu'un lañ ci réew mi. Moom wayam rek dafa ñaaw.
Ah bon?
Kon duma ko dootuma waxati ay waxam, mais nag duma ko may moom reewande gi muy toggee ci plateau di ma tudd te duma ko delloo, ndax li ma ko wax sànq dafa leer. Mag mu réew day moytu xale bu xam.
Daa am loo ko xamal.
Moom xam nga xamalul nit ñi dara, mais day toog di sosal nit ñi. Mais mag mu réew day moytu xale bu ko gën a réew. Loolu rek laa am ci lu ma ci wax, mais du ma ci débatwaat di ci topp, du ma ko may importance parce que amul importance.
D'accord, ba tey dañuy demaat ci li nga xamante ne mooy si jubóo bi yaa ki nga xamante ne mooy Bébé Aba ñëw na léegi rek sànq, mi ngi doon wax ci yow vraiment lu rafet, ak ki nga xamante moom mooy Zal Mbaye. Ñu bari naan lan moo waral ngeen dem ba gàmmu jubóo ko sàmm Sénégal coow dafa bari, loolu aussi la ngeen ci def.
Waa àdduna amul solo, te li ma waxoon rek laay waxaat: koo mënta dóor ba yeew ko, boo ko bàyyee du ko tee lekk, du ko tee naan. Te comme ñun ñëpp benn lañ, ku ci nekk sa ceeb bi sa ceeb li koy nii nag du yow ya sa morooma la koy jox. Kon dañuy mën a ànd rek ñu ànd, bu ñu mënta ànd ku ne wane ginnaaw. Ñuy sant Yàlla di julli ci yonent bi rek, di lu ñu lu waay indi rek di nga ko fi fekk.
Lan moo tax Mame Ndiaye bu defee dara du def ba bëggal Sénégalais yi à chaque fois retour yi ñuy dégg, loolu tamit naka la lay def ba ci gàmmu gi aussi?
Déranger wu ma. Sénégal ñu fi bëgg bari wuñ, moo tax bëggal leen du yomb.
Dan nga jàpp mooy loolu boo defee lu baax ñu commencé di wax?
Ñi baax yor noppi garmi, yor bëti garmi, saa bu ñu gisee lu baax dañuy apprécier. Koo gis muy critiquer rek bégul. Kooku boo ko demee fekk seen kër, boo ko bettee xamal ni bégul. Ku bégul doo bég ci internet bi, ku bégul boo amee connexion sax doo bég. Kooku kenn mënu ko bégal.
Est-ce que nekkul yaa yëngal game bi tamit?
Ah, loolu moom tamit, loolu moom jartal xaj.
Mais maam Kër Aziz, li fa xewoon gàmmu la. Ñu gis soxna yi kenn muuru si ñenn ñi. Est-ce que du loolu tamit loolu la sénégalais yi xaw a jàpp ba ngeen di ñëw muuroo leen seen bopp, wala li ngeen sol dafa xaw a doon tenue soirée te li fa xewoon gàmmu la?
Ma wax la tey benn affaire loo xam ne boo ko déggatee man mii maa la ko wax. Nit a ngi muuru te moo gën a yës ci àddina. Nit a ngi def bopp neen te moo gën a baax ci àddina. Yàllaa xam ki baax, Yàllaa xam ki bon. Bis yu mel noonu man kol laa teg sama kaw, kol laa teg ci sama kaw. Mais sénégalais yi ñoo nekk nit ñoo xam ne munoo wax a wax a wax a wax ba ñu bég ci àddina ba apprécier. Yow mii boo sañsee lépp li nga sañse impact ñëpp ne rafet na, dina am ñu critiquer.
Wallaay dëgg.
Loolu kenn mënu ci dara. Mais léegi lan la ñu bëgg? Dañ lay critiquer yow buñ la critiquer mu leer la ni yow ci yoon bu baax nga nekk, te voie bi nga nekk voie bu baax la, neel maa tay. Challenge bi maa tay la.
Comme Oustaz Modou Fall.
Maa tay la.
Oustaz Modou Fall da ci
Bu ñu réewee ba toog seen palaat, toog seen téléphone yi di wax n'importe quoi, da ngay réew yow ba tontu leen. Parce que réew mi foofu la toll. Réew mi kenn amatul kenn koy rus, kenn amatul kenn looy wax, parce que léegi kër sax boo ca duggee ñëpp yor téléphone, papa, yaay, doom, ñëpp seen téléphone lañu concentré wu. Kon tontu bi leen dong la, challenge bi maa tay.
Am na solo.
Loolu leer na.
Jërëjëf maam.
Jaajëf.
Jërëjëf maam.